Muy fii ci Thiès, Laye Pythagore war koo dabu si fii ci Thiès, dëkkam, war a bëreeg moom. Mu nekk combat bu neex boo xam ne nii amateur yi ñu ngi koy xaar. Laye Gothé nag gëj naa bëre digganteem ak Daabu Texas, boobu ba tey la gëj a bëre. Laye Pythagore aussi tamit, bu ma jumul, moom ak Tonnerre wala Tidiane Faye la fi gëj a bëre, moom ak Tonnerre. Mu nekk combat bu neex, ñoom ñaar nag ñu boole leen, mu war a nekk fii ci Thiès. Tey ñu dalal ko, war a waxtaan ak moom ci combat boobu. Ñoom ñaar ñëpp Thiès lañ war a bëre, waaye kii day fekk si kii, waaye mbër mi moom, mbër maa ngi wax rek, waa la ziar bu baax di la bëgg.
Salaamaaleykum Modou Anta. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ ab Sakkoor mu sëñ Cheikh Fall Ngunda, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru mu yàgg lool suñ kanam, di ñaanal sëñ Amdi Moodu Menda mi xalifa général Baye Fall yi mu yàgg fi lool, di ñaanal waa Tiwaawoon, waa Njaasaan, waa Laayeen, waa Thiénaba ak fépp fu kilifa diina nekk ak kilifa aada rek, ñu ngi lay ñaan nga yàgg suñ kanam daal.
Si loo nekk?
Waaw, maa ngi si jàmm, sant Yàlla, waaw, julli ci yonent bi rek, sant samay ñaari waajur. Cees a ngi nii. Waaw, ni ngeen ko gisee de, lii moo fi am.
Thiès tàng na.
Waaw, tàng na, mais fi ngeen mujjee ñëw nii moom xam naa ni féex na.
Oh kay.
Waaw, fii mooy Medina Fall, pencum Cheikh Ibrahima Fall.
Ah, kon de penc mi am na lu fi maam def.
Waaw, am na lu fi maam def, moo tax mu féex nii.
Am na solo. Nga am combat sa diggante ak Laye Pythagore, foo toll si wàccaay bi?
Waaw, ñu ngi ci waajtaay, ndax combat bi ku ne xam na ni le 18 juin lañ ko waroon bëre, mais instant yi problème mu date dafa am ci làmb ji ak nawet bi ñëw ak yooyu noonu. Sidi Diakhaté xëcc ko bala 4 juin bii. Waaw, kon mën naa ni ku parewul woon daal mooy loolu, dootoo pare quoi. Ñun nag ñu ngi doon entraîné, bu doon suba suba la pare nañ pour dem bëre ji quoi. Oui, pare nañ de.
Ok.
Waaw.
Ba tey nga am problème mu adversaire, moom mu am grandeur wala mu am fitu jël la, lan nga koy wax te parewul pour daanu tamit de?
Waaw, loolu dama ko ciy remercier rek, di ko sant bu baax, parce que bu ko neexoon mooy loolu, mu dem xooli leneen quoi, lu gën a nooy, mais defu ko. Grandeur bi mu am ak fit bi mu am ba jël combat bi ak pare pour ñëw fii nii pour bëreeg man, loolu dama ko ciy remercier bu baax a baax. Waaw, mais daanu moom lu mënta ñàkk ci moom la.
Déet waay.
Waaw, xaw ma pare na ko, xaw ma pare wu ko, mais lu munul ñàkk la te day daanu.
Moom laay.
Ci barke Alam Nasra day daanu bu soobee Yàlla.
Gis naa ko écurie jàmbaar de, ñoom Modou Lo di ko teg lu metti, ay garga deux francs di ko yan lu méttee métti.
Non, Laye Pythagore sax man du maag moom, maag ñoom Franc ñooñu la, ay garga de yooyu.
Déet waay.
Ba ci Modou Lo tëdd filam, laay teguma ci sama bët ci moom de, lu garaaw laa lay wax.
Waay mbër gëm-gëm waay.
Lu garaaw laa lay wax. Nee naa la daan lu munul ñàkk ci moom day daanu. La kaat ñoom ñooñu ku ci ñëwoon ma daan la.
Ku ci àndaale ngem.
Ñoom ñëpp A à Z, ñoom ñëpp.
Mais am nga combat de Laye Pythagore.
Waaw, am naa combat, man xam naa ne am naa combat, parce que Laye Pythagore yàgg naa toog di ko seetaan. Muy bëre. Seetaan naa ay combat yu bari. Seetaan naa ko qualification drapeau chef de l'État fii. Kon man Laye Pythagore ni ma ko xamee sax xamewu ma noonu. Waaw, moo tax xam naa ne am naa combat, mais moom tamit na xam ne am na combat de. Waaw, parce que lim war a def lépp xam naa ko, te man li ma war a def lu ci bari moom xamu ko.
Moom lu mu war a def loo xam?
Moo ëpp ñëpp problème moom.
Moom Laye Pythagore.
Moo ëpp ñëpp problème.
Fi mu ne nii daal réew mi moo ci problème ci mbër yi.
Parce que bari na xeetu bëre yu muy bëre yu ci baree baree bari xam naa ko.
Ok.
Te moom buy xam ci man xam naa ne ay benn ñaar rek lay xam, moo tax man la moom moo ëpp ñëpp problème.
Ok, pourtant nag nee na duma moom mënta ñàkk te dina la ko def de.
Non, Laye Pythagore munu ma duma, day sóob rek. Laye Pythagore su déclaré ni damay duma loolu noonu, xam nga ni mooy loolu. Dafa tëdd néegam, nelaw yi neex, clim bi tiim koog ventilo yi rek muy wax loolu. Laye Pythagore xeexul, xeexluwul. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Am na solo. Nga am combat bu am solo ci sa carrière. Parce que da ngay am des fois problème mu adversaire. Comme ni ma ko waxee ci ubbi, moom mu jël la, mais mu nekk combat boo xam ne dafa am solo lool sa carrière. Nan nga ko fas yéene atteindre combat boobu?
Waaw, xam nga tey jii nag Modou, lu anta lu la Yàlla dencal rek ngëneel la quoi, tawfeex la. Toog naa 3 ans bëréew ma, mais taxul ma am combat boo xamante ni nii, xam nga li ma lay expliquer, dama koy jël gars yi ni Laye Gothé combat bi ma am baaxul. Combat bii nii xam nga ni ku ko dégg, xam nga li ma lay expliquer, est-ce que danaan Laye Gothé soit bu baax la def. Tey jii nii toog naa, samay morom doon nañ bëre, yaa ngi may dégg, mais mun naa ni sax bari na samay morom yu fi bëre trois combats, combat bii nii ma am moo gën a riche combat yi ñu doon bëre. Kon loolu du ma def lu dul sant Yàlla. Te combat bi man xam naa fi may yeggale. Yaa ngi may dégg, gis que su ma ko daanee bari na sama morom yoo xam ni dañ doon bañ a bëreeg man sax, xam nga li ma lay expliquer, affaire yi day mujj tourner, man maay obligé bañ a bëreeg ñoom, parce que su ma ko daanee day am fu may yóbbu. Di ñaan Yàlla may man ndam ci kaw Laye Pythagore rek ci barke Alam Nasra, waaw.
Lan ngay wax promoteur bi aussi?
Waa Sidi Diakhaté ma koy sant bu baax, di ko remercier, di ko gërëm.
Waaw, di ko wax ni décrocher combat Laye Gothé yombul woon, mais def na le tout ba combat bi taxaw. Ma ciy gërëmaale tamit Pambay. Waaw, ku ci mel ni Pambay, parce que moom yàgg na ma wutal adversaire, mais comme li nga waxoon rek, affaire yi problème adversaire moo nekkoon problème bi. Pambay ma ko ciy sant bu baax, ak Gise Diagne tamit. Waaw, entre Pambay, Gise Diagne ak Sidi Diakhaté daal maa ngi leen di sant quoi. Waaw, parce que def nañ le tout ba Laye Gothé bëre, maa ngi leen di sant bu baax.
Mu war a départ Dakar laal Kër Seega fekk si la sa dëkk, tàkkusaan googu nan nga ko fas yéene dalal?
Waaw, dama koy dalal rek, di woowaat supporters yi, di leen wax non à la violence quoi, parce que nag ñun xamuñu loolu quoi. Waaw, di leen wax ni bu ñëwee nañ ko dalal. Waaw, fépp fu mu bëgg a xàppi ci làmb ji na fa xàppi. Bu dara desee lu ci géew bi nag, man ak moom la, foofu moom du fa am jàmm ba keroog muy daanu kay.
Dafa am jàmm ci biir géew. Bu bañee nag?
Non, du bañ, sëñ ta bañ la. Tawaan wa karaan wa ilayhi turjaun, kun fa yakun. Day daanu de bu soobee suñ borom.
Ba daa mel ne am na loo xam ne wala da ngaa liir ci àlluwa ji tuuti.
Waaw, non, jàng nañ, mooy loolu noonu. Jàng bi demeewul noonu sax, mais xam nga rek suñu xel moo neex quoi, ñuy parceriser lu bare bare.
Mais lii moom Modou mënu ko moom.
Mour, waaw, Baye Fall la quoi, moom taalibe Sëñ Ab Sakkoor la.
Ok, am na solo. Léegi nag sa frère am combat aussi le 11 tamit, muy Matar Mbaye ambulance aussi tamit. Combat boobu nan ngeen koy waaje? Yéen ñaar ñëpp parcelle ngeen dugg de, Laay Goote parcelle, Matar Mbaye parcelle.
Waa, di ñaanal ambulance rek, di ko wax ni ko yàlla na ko yàlla may ndam quoi, parce que moom suñu grand bu baax a baax la. Waaw, parce que démb sama open press bi démb la woon, te dafa nekk ci combat. Ku ne xam na ni combat soo ci nekkee da ngay xat, mais lépp la bàyyi ñëw.
Macha allah.
Kon man dama koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal lu dul ndam rek. Man moom ku ne xam na ni ma mel ci moom. Waaw, damay dem sax bay fàtte sama bopp ngir moom.
Macha allah.
Kon moom dama koy ñaanal moo am ndam lu kawe njortam.
Ndeysaan.
Waa Parcelle daal yàlla nañ leen dóor 2-0 quoi.
Ah, fi mu ne nii fa ngeen dugg moom. Ñaari mbaal yëpp fa ngeen ko sànni de.
Fa lañ dugg. Parcelle ak Thiès la, te dañ leen di dóor 2-0 sax.
Est-ce que dina yomb?
Non, du jafe, dañ leen dóor 2-0 de, lu leer laa lay wax. Waaw, buñ jàppee ni day yomb nii, ñoo ngi nax seen bopp de.
Waaw. Ah, bu ngeen jógee parcelle tamit mbaras si ko ba Géejawaay.
Waaw, xam nga ñun moom Thiès lañ dëkkee. Ñun waa Dakar gi yëpp dañuy bëre ak ñoom, Parcelle ak Pikine ak Guédiawaye ak Thiaroye ak Yëmbal ak Kër Massar ak ñëpp la ñuy bëreel. Waaw, ndax ñun Thiès lañ dëkk quoi. Oui.
Fi may jeexale yow tamit, ñaari Baay Faal yi da xam naa ne xeexu kuur yi dina bëri de.
Aline Ah, Aline Seydo ak Modou, waa ñaari Waa ñaari Baye Fall lañ de.
Alioune Seye ak Modou Anta. Xeexu kuur yi de dina bëri. Xaw ma koy njëkk a dóor nag.
Mais combat boobu déwén la jëm, amagul date.
Mais làmb la rek, làmb moom saa bu ci man di taxaw làmb la. Xam nga déwén gars yi dañ naan déwén saison bu tëjee benn mois, benn mois lay tëj. Muy mois de août wala kii wala septembre.
Benn weer, waaw. Nawet bi quoi la.
Parce que boo dee xool octobre dañuy bëri, novembre dañuy bëri. Man ngeen a bëre ci début bi.
Ndax buy Waaw, buy taw moom kenn du bëre moom.
Voilà, noonu la fa demee.
Waaw, mooy loolu. Di ñaanal Modou Anta rek, sama grand frère, yàlla may ko ndam ci kaw Aline Seye 2, ndax Aline Seye 2 moom grand frère bu yaru la quoi. Wax dëgg fa yàlla, musuñu gis ci moom benn acte indiscipliné.
Baay Faal la.
Waaw, Baye Fall la. Kon amuñu ñun luñ koy wax, parce que ñun rakk lañ rek ci moom.
Macha allah.
Waaw, Modou Anta moo war a wax ak moom quoi, li ñuy waxante, mais ñun moom duñ ko offensé benn yoon quoi, parce que yar ak teggin rek la ñu woon.
Am na solo.
Di ko ñaanal wér, di ñaanal sama mag Modou Anta wér, ba le jour yàlla may Modou Anta ndam.
Am na solo. Fi may jeexale yow mooy fan yi gis nañ ne mbër yi wuy ji woon nañ président, mais gisuñu waa Thiès, gisuñu seen teewaay, gisuñu Modou Anta, gisuñu ambulance, gisuñu Laay Goote, gisuñu Boy Jaxaaw. Mbëri Thiès yi daal si gàttal gisuñu fa kenn. Lan mooy problème bi? Da ngeen koo yëgut, dañ leen a woowut, yéen a bañ a ñëw? Lan mooy problème bi?
Non, man moom vraiment man affaire yi man yëguma ko quoi. Man si guddi gi laa taal sama téléphone gis affaire yi quoi muy daw.
Ok.
Dégg naa nag buntu palais sax rappel nañ fa sama tur, man ak Modou Anta ak ambulance.
Ok.
Waaw, dégg naa loolu, mais xaw ma ndax xaw ma ndax wóor na ma, xaw ma ndax wóoruma quoi.
Mais lan moo denkan problème bi? Ngeen nekk ci liste bi te woowuñu leen.
Mais man daal en tout cas man yëguma ko quoi, yëguma ko.
Ok.
Waaw, yëguma ko.
Ok, léegi yëgoo ko, ban jàngat nga ci def aussi tamit, faay bi fan la?
Waaw, xam nga affaire yi xam naa dafa jàmp rek, dafa jàmpoon rek, parce que loolu noonu kenn du lu kenn waaj quoi. Te affaire bu jàmp moom mënoo mobiliser ndoo ñëpp. Làmb ji dafa bari ay mbër, licence yi dafa bari quoi. Man loolu rek laa foog seen xel moo fatu affaire yooyu noonu. Waaw, noonu la demee.
Ok, bañ ca jógee tamit coow topp na leen, parce que fi mu ne nii bu nee mbër yi moom Laay Goote du ci génn, mbër bu nekk Thiès ak Tivaouane a ci yem. Nee nan fi mu ne nii pour l'instant 50 millions yi bu nee mbër yi tey bu ci Laay Goote jotul sax ci lan la boole terrain yi, ci lan leen boole ak passeport yi. Léegi lan nga ciy wax?
Non, man moom loolu wax dëgg fa yàlla vraiment Anta uma lu ma ciy wax quoi. Parce que man mën naa ni xam nga li ma lay expliquer, sama maam wékkuma ko ci loolu quoi.
Ok.
Wékkuma ko ci ay dem pale nii président may la benn affaire yooyu noonu. Non, wékkuma ko ci loolu quoi.
Man sama métier mii nii ma nekk muy làmb ji, ci loolu laa ko wékk am-am. Xam nga li ma lay expliquer ak sama yeneen i business. Waaw, président nag président la quoi, Macky Sall mooy suñ président de la république. Waaw, mu neex ñu mooy suñ président, mu naqari ñu mooy suñu président. Ndax moom la fi Yàlla teg. Yaa ngi may dégg gis ka su woowee mbëri am nañ droit dem wuy ji. Yaa ngi may dégg gis ka, mais ku dugg ci hernie nag, xam nga li ma lay expliquer, di voter, kenn ku ne yaay xool ki la neex nga votel ko, parce que mbëri tamit ay citoyen lañ comme citoyen yi rek.
Macha allah.
Waaw, kenn ku nekk am na foo far. Waaw, noonu la demee. Mais man moom wax dëgg fa Yàlla moom askan wi laa àndal quoi, parce que ci askan wi laa bokk.
Macha allah. Yaa ngi ci peuple bi.
Waaw, maa ngi ci peuple bi. Lu peuple bi bëgg moom laa bëgg, lu peuple bi bañ moom laay bañ, parce que ci ñoom laa bokk. Takkuma benn ndombal tànk, ci ñoom laa bokk quoi. Suñuy souffrir man damay souffrir, ñoom tamit suñuy souffrir man damay souffrir.
Macha allah. Macha allah.
Waaw, noonu la demee. Man peuple bi laa àndal quoi.
Am na solo nekk mbër, sa kàddu yegg fenn foo xamante bi nii am na ñu bëgg a lancer message boobu te seen kàddu yeggu fa. Lan ngay ñaax jeunesse bi? Parce que gis nañ ne fan yi dëkk bi neexul, coow li bëri na, taal pneu yeeg yu bëri bëri na. En tant que mbër, lan ngay lancer sa mbokku mbër yi ak am di jàmm yi ak ñi nga bokkal réew mi?
Waaw, mais Anta, coow li moom képp ku koy suuxal rek moo ko sooke quoi.
Macha allah.
Waaw, man tey jii nii coow li taal pono yeeg, xam nga li ma lay expliquer, est-ce que manifestation yeeg, man mun naa ne Macky Sall am na ci part. Yaa ngi may dégg, gis nga Ousmane Sonko am na ci part quoi, ñoom ñaar ñëpp.
Macha allah.
Parce que nag instant yi nii munuñu heure bu ñu jàppee benn procès nga xam ni yow ay nit tey dañoo war a dee tey.
Waaw,
Xam nga li ma lay expliquer, ba pare ñu koy jàpp di ko jàppaat di ko jàppaat, loolu muurul yoon pour man.
nañ ko def mu jeex.
Yooyu leen war a jël sax teg ko ci suuf quoi.
Ok.
Xam nga li ma lay expliquer, est-ce que dawalante yërmande, parce que nag ay affaire yu ñàkk fayda yi nii warul mën a rey ay bakken quoi.
Si si.
Loolu noonu du yoon quoi.
Lu leer.
Xam nga li ma lay expliquer, gars yi ñoo war a waxtaan teg affaire yi ci suuf. Yaa ngi may dégg, gis nga lépp tegu ci yoon.
Ngir sauver bakkan.
Waaw, ngir sauver bakken yi quoi, man foofu laay waxe. Waaw, noonu la demee.
Macha allah. Am na solo, ma bàyyi la nga tàggoo, woo autorité yi, woo supporters yi aussi.
Waaw, maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo supporters yeeg fans club yi ñëpp, maa ngi leen di woo. Di woo sama ami d'enfance yi, sama ami d'enfance yi tey ñoom laay sant quoi, di leen gërëm, parce que maa ngi ñoom yàgg nañ biñ nekkee xale la ba léegi te dara musul ñaaw. Te ku gis démb fii ni mu mel, organisation bi metti woon na trop, te lépp ñoom ñoo jël seeni propre moyen def ko open press bi.
Macha allah.
Di sant ku ci mel ni Bathie Diallo, di sant ñoom Naar Soda, di sant Ousmane Ñangal, ay ñoom Ili. Yaa ngi may dégg gis ka, waaw day ñàngal rek, ay Xaadim Njaay.
Ousmane xanaa day ñàngal rek. Ok.
Yaa ngi may dégg gis ka, ay Baba Ndonga mii. Yaa ngi may dégg. Di sant ku ci mel ni ay Abdou Kele, ay ñoom Jigal, waaw, ay ñoom Bastine, ay ñoom Ousmane Ndiaye, ay Aline Sey, ay Xaadim Bey, ay Paté Sita. Yaa ngi may dégg gis ka, ay Moussa Wali sama grand. Ah waa di sant Wali Sikori baaxum tamit, maa ngi koy sant bu baax. Njolde Modou Mamour Nesta, di sant Iñu Mbàkke tamit bu baax a baax, parce que moom ku ne xam na ni kenn xamu ko ci ay affaire làmb sax, mais saa yi da cee taq rib. Iñu maa ngi lay sant bu baax a baax. Di sant ku ci mel ni Alaaji Sall. Yaa ngi dégg gis ka, di sant Modou Mbaye, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Modou Mbaye héritage marché Mara Silla, maa ngi koy sant borom Kolian. Di sant Madické, ay ñoom gise, maa ngi leen di sant. Di sant waa koñ bi yëpp.
Am na solo.
Waaw, waa koñ bi yëpp maa ngi leen di sant daal, di leen gërëm. Sama ami daa faas di sant Laye Gueye mii, suñu grand Laye Gueye. Heure ma bëree ba pare boisson bu mag la may jëndal ni ma maa ko def ci victoire bi.
Macha allah.
Maa ngi koy sant bu baax. Di sant waa koñ bi yëpp, di sant maire yi koñ bi. Ñoom démb tànqal naa leen, mais maa ngi leen di jéggalu quoi.
Jërëjëf.
Waaw, di leen sant ñoom ñëpp. Di sant ku ci mel ni nag Modou Gueye Ngeye Fall, maa ngi koy sant bu baax.
Macha allah.
Di sant sama benn grand tamit bu baax muy Ibrahima Fall. Ibrahima Fall maa ngi koy sant, xaalis bari la may yónnee. Di sant Mbay Sita, ah waaw, Mbay Sita borom bool, doomu Ndey Njaay Tin Mbay, maa ngi lay sant di la woo ci combat bi.
Jaajëf.
Waaw, di woote nag autorité yi, maa ngi leen di woo.
Am na solo. Waaw.
Maire yi maa ngi leen di woo. Waaw, dañoo war a jàpp ci làmb ji maire yi. Waaw, di mel di woo Birame Souleye Diop, maire zone nord, maa ngi koy woo mu jàpp ci combat parce que nag waaw di woo Birame Souleye quoi mu jàpp ci combat parce que nag combat bi ñi may topp ay xale lañ, te promoteur bi jox nañu ay billets yoo xamante ni dañ ko war a jox fans club yi ñu ñëw, te billets yooyu noonu faa ñu jàppale ma ci ñoom jëndal ma ko pour fans club yi mën ma topp ñu dem.
Si. Macha allah.
Habib Kane maa ngi lay woo ci combat bi, maa ngi lay woo, maa ngi lay xaar ci combat bi quoi, ci billets yi. Maître Fati yow tamit maa ngi lay woo ci combat bi, di la xaar tamit ci billets yi quoi.
Waaw, di sant maire Ousmane Diagne, di sant tamit Omar Bao. Omar Bao, maa ngi lay woo ci combat bi. Waaw, doomu yaay Mondu Mbaye, maa ngi lay woo pour nga ñëw jàpp ci, daggal ma billet yi. Waaw, di sant Mouhamed Ndiaye tamit. Mouhamed Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax, xaalis bu bari la yëkkati may ma ko. Maa ngi koy sant bu baax, di ko remercier ci loolu. Waaw, di sant ñëpp daal Anta, di gërëm ñëpp, di sant écurie Thiès mbooloo bi yëpp nag, staff bi ci kaw ba ci suuf, di sant Fallou Seck, Cheikh Gay Ndoy, Maam Sa, xam nga li ma lay expliquer, Ndiaye Jaara, sama tête de file Modou Anta, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax daal, di leen gërëm, di woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi. Jaajëf Anta.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu, lii la woon, di leen jox di daje rek ba beneen yoon incha Allah, jërëjëf.